Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Fii ci Darou Khafour, ci kër Sëriñ Xasan Fall Modou Maam, xalif Maam Saliou Fall, moo woote woon jataay ay rakkam ak taalibe yi ak seex yi, bàyyiwul kenn, di am bés bu mu leen di fàttali ne fàttewu leen ko sax, muy bésub màggalub Darou Khafour. Yàgg naa am, waaye ci lañ ko daan defe. Cheikh Ahmadou Fadal, ñaaru xalif Sëñ Tuubaa, moo ko defoon ci 15 fan aw baraxlu. Ren nag mu am ak toxal tuuti, muy incha Allah ren ji ci atum tubaab bi dëppoo ak 2024, ñu ngi ko fas yéenee amal ci 18 fan ci weeru février, weeru tubaab, dëppoo ak 8 fan ci weeru baraxlu bi. Su ñëwee ab dimanche lay dëppool. Sëriñ bi nag joxe na ndigal, gàtt na diggante bi, waaye noraw dañ ko daan defee ci mu aw yoon te tegu ci ndigal noonee nañ ko gën a defee mu jëm kanam, ndax tànk kanam yi yoonu murid am ñu xamee ko noonu, rawati Baay Faal tënku ci ndigal. Fu waaye mën a nekk ak noo mën a demee rek, woona la na nga daan jàppe, nga jàppe ci ak sa fukki loxo nu raw na nga daan jàppe noona. Bàyyiwul kenn mu mën a dox, ñu am ci ngërëmam moom mii, ndax tey mooy Maam Saliou Fall. Kon li mu bëgg ci bisu maamam bi, incha Allah ñun ñëpp fu ñu mën a ne nañ ko bëggale gën ngaa raw sax, maanaam nam daan demee, ndax tànk kanam yi ngeen wax ne moom la am. Lii daal mooy kàddu yi, fu jóg na nga ko mottali sa morom. Jasaakumullahu xayr wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.